Man bana fawqa alxaajati kullifa bi xamlihi yawma alqiyaamati. Képp ku tabax lu ëpp sa aajo daañu la ko yenuloo yawmal qiyaam. Ku tabax lu ëpp sa aajo daañu la ko yenuloo yawmal qiyaam. Xam ngeen ne tabax ba gën a néew ci lu nit mën a dëkkee, kenn mënu koo yenu, kenn nit attanu ko. Waxul ne da nga ko yenu, waaye kullifa bi xamlihi daañu la sant yen la ko. Maanaam loolu mbugal la, maanaam tiisal la, naqar la, jaaxle loola. Lu ëpp sa aajo nag lu mat a seet la, ndax buñ demee ci xadis bu njëkk bi, répétel ku tabax.
Kullu binaa'in wabalun ala saahibihi yawmal illa masjid.
Waaw. Waaw. Waaw, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa def ne lu jóge ci Yàlla, alal ci boppam dafa am xaq, xaq ji ci Yàlla am ak ji ci jullit ñi am. Xaq ji ci Yàlla am ñaar la, moo di boo mënee aji nga aji ci bu la waree, ay sart la am. Asaka nga génne ko ci. Mu def lim ne jullit du kii lekk ba suur mbokkam xiif ci wetam, muy xàqi yeneen jullit ñi. Yooyu bu fekkee ne génn na, nit ki mën na tabax, waaye tabax bi li muy nekk wabaal. Wabaal mooy lan? Mooy loo xam ne da nga ko réccu. Lu ko waral yawmal qiyaam mbir yépp day fés, ba li dul jëmm di ay jëf sax day feeñ nekk ay jëmm. Xalaat boo xalaatoon sax day taxaw nekk jëmm ngay jànloog moom. Léegi lépp loo defoon loo xam ne mën nga def lu ko gën, da nga réccu la nga ko jëfe woon te jëfuloo la ko gën. Bu fekkente ne am nga sa dërëm, mu leer na la yow mi kat tabax bi am nga tabax boo dëkk, am nga tabax boo xam ne moo lay dundal, bu fekkee da nga koy luyee wala da nga koy def leneen loo xam, wala da nga koy def ci yoonu Yàlla, ay nit di ca dëkk te doo ca laaj dara. Nga tabaxaat tabax boo xam ne yow wóor ne li nga am doy na, amatoo aajo lañu wax, amatoo aajo nga gis anam yoo xam ne ci yoonu Yàlla mën nga ko caa def, nga bañ ko caa def, nga tabax ko benn ngir puukare, benn ngir dajale alal. Bu fekkee ne ngir fàggoo ko àdduna la moom, wax nañ ne alal ji nga dajale ngir fàggoo ko àdduna, ngir doylu ci, doo teg say soxla benn jullit, xamit ne bis yi kenn wóoluwu leen, li ciy ñëw Yàlla rek ko xam, ngay fàggu def ko, amul benn ngaañ. Bu fekkee nag yooyu yëpp amu ci, bu yemal xiyaamee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku tabax jàkka ju toll ne kaasum petax mu ñuy wax xataat, bu yemal xiyaamee tabaxal nañ la àjjana. Nga gis ne yow mi kat kër gi nga tabax, boo ko tabaxoon jàkka, yool bee nga cay am, da nga ko réccu. Ndax boo demee ba yool yi taxaw, xam ne dootu kumpa, dootu maanaa lu dul jëmm la, maanaa mi dafa am jëmm benn, da nga réccu, da nga réccu. Te kon wabaal la, ndax gannaaw dañu ne nit ki noyyi bu dem dellu si sax, bu ko defee paase ko ci neen te jaamu ci benn Yàlla, mu ngi mel ne ku am benn peru diamant, maanaam al ahjaaru nafisa, les pierres précieuses, mu wocc ko mu neen, ndax mënoon na caa jënd ay trésor yi trésor yi trésor. Mooy jamono jooju nga xam ne dund na ko, noo gi dem dellu si, bu ci tuddoon Yàlla, bu yomal xiyaamee dana ci am njëriñ loo xam ne amul àpp. Xam ngi ne kon kooku mu ne dana rëccu yomal xiyaam noo googu mu nooy mu neenal, rawatina nag bu fekkee ne dafa wéyal jamonoy noo googu ci moy. Kon ba tey kon foo xamee ne nit ki dana rëccu noo gi mu noyyi ci neen, mën na rëccu tabax bu mu tabax fee tam am gis lu ko gënoon a loo xam ne dana ko jox xéewal yomal xiyaam, mu bañ koo def, mu bañ ko cee def. Kon loolu lu leer a leer a leer la ne yomal xiyaam lépp bépp jaamu Yàlla bu la faat ak lu tax mu faat la rek da nga ko rëccu yomal xiyaam. Ndax bu keroogee fay boo déggee ñu naan Boo defee nangam daañu la tabaxal ay njëndi ca àjjana. Àjjana dafa dul fees, ndax gannaaw dañ ne ka ca gën a néew la dana ci am lu toll ne àdduna. Àdduna mën nañ laa tabaxal 100,000 palais te suuf si du des. Kon ay kër du doy ca àjjana, te àjjana boo ca nekkee yaa gën a gaaw xel, ndax mën nga nekkandoo ci junniy béréb te benn béréb bu ca nekk ku fa teew la mu fa mën a def mën nga ko faa defandoo ci ko yooyu yëpp, ci kër yooyu yëpp. Kon nga xam ne nit ki lu mu jaamu jaamu Yàlla, bu tolloo ci xar-xarle su koraat dana xeeb la mu defoon, su sañoon mu yokku. Bu duggee ci bàmmeel ba ñu ko doon suul wan ko gannaaw, lu mu jaamoon Yàlla dana ko xeeb, lu ko faatoon ci mu jaamu Yàlla te defu ko dana ko xeeb. Bis boo xamee ne ñi ngi dekki ba doomu aadama ju nekk sa bàmmeel ne tàcc ci xar, nga jóge ci fëgg sa bopp, taxaw jublu penku tudd Yàlla, waaxu jëm ci bis ba jëm ci béréb bu fang ba, loo jaamoon Yàlla da nga ko xeeb. Bis boo taxawee ca bis béréb bu fang ba, loo jaamoon Yàlla da nga ko xeeb. Boo taxawee ca balaas ñuy pees sa jëf, loo jaamoon Yàlla da nga ko xeeb. Booy jéggi siraat noonu, boo duggee àjjana itam noonu. Kon loolu hadis bi wax lu mat a dégg la, xam lu ko tax a jóg ak na mu demee ak lu mu doon.